Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore ren ak mbirum ka nga xamante ni moo fi nekkoon infirmier chef de poste bu Arafat ci commune bu Missirah Wadène, nekk ci région de Kaffrine. Ñu faatoon ko faat bu ñaaw. Brigade de recherche bu ko itam nag daat nay jàpp ka nga xamante ni daal foog nañu ko nag moom mooy juróomeel nit bu nga xamante ni moom moo bokkoon ci gang boobee ne faat infirmier chef de poste boobee ne. Lépp nag mi ngi dooree gannaaw ab exploitation bu nga xamante ni nag ñoom takk der yi ñu ngi ko doon amal daal itam nag ci njiital ka nga xamante ni daal moom moo di adjudant Modou Ndiaye. Ñoom nag ñu ngi localisé woon sax juróomeelu nit bi nga xamante ni daal jàpp nañ ni que moom moo desoon ci gang bi te wuyoo ci turu Aba, ñu gën koo xam ci Mbiloñ. Moom nag jàpp nañ ko ci dimanche bi ci àllub village bi di Ndiol Xos, nekk ci diwaanu Kaffrine. Bu ñu sukkandikoo daal ci la nga xamante ne nag moom moo di xibaar nag, moom mi faat waa ji wala sax bokk ci gang boobu daal toll na ci 20 at. Moom nag ba nga xamante ne sax nag def nañ seen crime boobu daal dafa débarrassé woon ak téléphone portable ak itam sax la nga xamante ne nag moom moo di carte simam, lépp rek daal ngir effacer bépp trace buy tax daal ñoom takk der yi mën koo ràññee ci li nga xamante ni nag moom moo di faatub infirmier chef de poste boobee ne. Moom nag noonee saa daal lañ ko daal di itam nag jàppee ci àll bi, waaye itam sax nag bi nga xamante ni saa jàpp nañ ko nag ci lañ ko daal di placé en garde à vue foofee ne ca locaux yu compagnie bu Kaolack, di ko toppee ren mbirum association de malfaiteurs, maanaam daal booloo def ay ñaawteef, vol en réunion, càcc gu nga xamante ni nag dañ ko waxtaanee ci guddi gi, ak itam sax nag boole ko nag ak itam nag violence, maanaam daal ay itam nag fitna ak itam xoqatal. Lool nag saa moo andi faatub ka nga xamante ni daal moom moo di infirmier chef de poste boobee ne. Ci fàttali nag mbir mi daal mi ngi amoon ci jamonoy itam tabaski ñeel daal itam nag ñi nga xamante ni nag ñoo di defkatu ñaawteef yi nag dañoo ñëwoon sax ngir bëgg a sàcc li nga xamante ni nag moom moo di juru ICP boobee ne. Ba ni mu génn sax nag daal di nag jàppante ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di defkatu ñaawteef yooyee, donte sax ca mu nag dañoo mujjee itam nag jël bakkanam moom mii di ICP boobee ne. Mbokk yi, ci beneen mbir rek la ñuy daal di àddu nag wax nag ci mbiru ka nga xamante ni daal moom moo di El Hadj Babacar Dioum, ñu gën koo xam ci Kocc Barma, nga xam ni daal mbiram jamono bi mi ngi lëmbee réewum Sénégal. Moom nag gannaaw sa biñ ko jàppee daal neen sayda nag moom yóbbu woon nañ ko ca kanamu procureur de la République. Liñ ko doon toppee nag bokk na ci daal itam stockage, collecte illicite et diffusion de données personnelles, maanaam daal moom nag denc ay données wu jàmbur itam nag sax itam nag dajale ko, waaye tamit sax yéene saa di ko partagé ci ay nag itam nag jumtukaay xarale yu nga xamante ne nag ñoom ñoo nekk ci internet bi. Yamul foofu nag, moom Kocc Barma bokk na itam sax lu nga xamante ne nag ñu ngi ko koy toppee rek moomu daal mbirum chantage, extorsion de fonds et blanchiment de capitaux. Yooyu yëpp nag daal nekk nag ay délits yu nga xamante ni dañ ko koy itam nag ay toppee jamono bi. Moom nag gannaaw daal bi mu jàkkaarloo ak nga xamante ni nag moom moo di procureur daal amaat na retour de parquet, maanaam daal bu ñu matul sax la nga xamante ni nag moom moo di dossier boobu sax daal bu ñu matul ca itam nag information judiciaire la nar a mujj, ndax daal moom ñeneen nag liñ koy toppee nag itam nag ay ñaawteef la yu nga xamante ni nag bëri na loolu, andi nag ay victimes yu bëree bëri yu nga xamante ni ñu ngi ci biir réew mi, ñii seen ay vidéo ñu partagé ko ci ay site internet sax, ndax tey ji nag ñooñee sax dem nañu ba jëratuñu dara ci seen ay kanamu mbokk. Lu ci mënti daal nag neen sax moom mi nga xamante ni moom moo di Kocc Barma daal ay plainte yu bëree bëri, gën ngaa gàtt daal 5000 ci ay plainte jamono bii mu ngi koy xaar ci ndoddam, gannaaw daal ay ñaawteef yu nga xamante ni daal jàpp nañ ni que teg na ko ay doomu aadama yu nekk fii ci diwaanu Sénégal ak ci àdduna bi. Mbokk yi, ñu itam rek daal di àddu ci beneen mbir nag, daal di wax itam daal ci itam nag médicament yi nga xamante ni nag ñoom waa douane bu Kaffrine teg nañ ko loxo. Lool daal nag itam nag li ko andi sax moo di daal liggéey bu mucc ay bu nga xamante ni ñoom ñii di waa subdivision bu Kaffrine itam nag ak direction régionale des douanes bu centre nag itam nag amal nañ ko ngir nag teg loxo daal gën gaa gàtt rek 581 ci kilogramme yu nga xamante ni daal loolu lépp produit pharmaceutique la itam daal yoo xam ne nag loolee daal ñu ngi ko yeboon ci ab oto Peugeot 307 brique. Loolu nag nekk daal ab vigilance bu nga xamante ni sax tey jii nii ñoom ñii di itam nag takk der yi topp nañu nag la nga xamante ni moom moo di daal oto boobee ne ba sax fiñ ko tegee loxo. Gën gaa gàtt daal itam nag ñoom ñii di takk der nag teg nañ loxo rek lépp 180 million ci suñu itam nag koppar ci contre valeur li nga xamante ni daal moom moo jëm ci faux médicament yooyee ne. Lu ci mën itam daal ne nag opération bi daal jamono bi li may wane rek moom moo di daal ñoom takk der yi ñu ngi gën itam nag ibbi seen gët di xool ngir nag teg loxo defkatu ñaawteef yu nga xamante ne nag yéene saay ñu ngi dugal ay médicament wala sax xaalis bu baaxul fii ci diwaanu Sénégal. Mbokk yi, ñu itam rek daal di àddu ca mbir ma nga xamante ne nag moom moo daal di xew foofee nekk Daaru Muxti, ñeel daal nag naqar bi nga xamante ni askan wa dëkkee foofu am nañ ko daal gannaaw biñ defeeree foofee ne ca parc de Louga Cheikh Faye di ab jàngalekat alxuraan bu nga xamante ne daal ràññee nañ ko loolu ci gox boobee ne. Neen daal nag moom mi nga xamante ni sax moom moo di daal sëriñu daara boobu daal neen nag ay ndongoom ñoom ñoo ko daal di boole foofee nekk diwaanu gendarmerie. Gannaaw daal neen nag daal nag moom xoqatal bi nga xamante ne nag daf leen koy xoqatal ñoom ndongo daara yi dem saa nag ba mootu ñoo itam nag supporté lu jëm ci métit yooyu war a daal ñu dem yi nag yóbbu mbir mi fa nga xamante ni fala mbaxana doone benn. Démb nag ci altine gi daal foofee nekk diwaan tribunal bu Louga daal nit ñi fees nañ fa de nag ngir ñëw saa nag dimbali ak itam saa nag wane seen soutien jëmale ko ci sëriñu daara boobee ne daal nga xamante ni moom moo di Cheikh Faye nga xamante ni daal sax neen nag moom mi dañ koy itam nag jàpp rek itam nag, waaye sax li nga ko jàpp daal nag loolee yàgg na am ci histoire diggante sëriñu daara ak ka nga xamante ni moom moo di ndongo yi muy jàngal. Mbokk yi, moom mi fi nekkoon itam maire bu Dakar di Barthélémy Dias daal démb amal na ab sortie bu yaatoo yaatoo yaatu, ñëwaat nag ci li nga xamante ni nag moom moo di situation réew mi. Moom daal nag daal di dem nag itam njëkkee ay kàddoom daal jëmale rek ci itam daal itam nag fàttaliku yenn ci ay nit yu nga xamante ni daal nag ñooñee lim leen jàppee jamono bi rek moom moo di ay otage politique, ku ci mel ni Assane Diouf, ku ci mel ni Abdou Nguer, ku ci mel ni Badara Gadiaga, ku ci mel ni Moustapha Diakhaté ak itam sax Abdoulaye Ndiaye ak itam nag yeneen nit yu nga xamante ni daal moom Barthélémy Dias démb daat na leen tudd. Moom nag itam sax nag dem sax bay lancer appel ña nga xamante ni ñoom ñoo di Reporters sans frontières yi nga xamante ni daal ñu ngi ci biir réew mi. Moom daal itam sax li mu wax rek moom moo daal jamono bi situation Sénégal nag dafa mel ni sax ñi nga xamante ni ñooy sénégalais yi dañ leen a xañ la nga xamante ni nag moom moo di def seen liggéey, maanaam daal mbirum liberté d'expression. Moom daal itam nag loole sax mu ngi koy jëmale rek ca ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di taskatu xabaar yi. Moom Barthélémy Dias nag itam daal moyul benn yoon ki nga xamante ni nag moom moo di Ousmane Sonko. Jàpp ni daal nag Ousmane Sonko nag la nga xamante ni nag moom lañ ko dénk jamono bi daal xamul liggéey bi dëgg-dëgg, ndax neen daal ka nga xamante ni nag moo di Ousmane Sonko dafay jaax, maanaam dafay jaawale rek lii di diggante institution ak itam sax la nga xamante ni daal moom moo di mbirum politique. Moom daal li mu jàpp rek moom moo ndax jamono bi benn problème rek la Sénégal am, moomu daal Ousmane Sonko mi nga xamante ni nag jamono bi dafa jàpp ni daal moom mooy chef de parti ak itam sax loolu nag moo war daal li ko neex def mooy buum bi. Kàddu yooyu nag moom Barthélémy Dias moom moo ko daal di wax. Li mu jàpp itam rek ne daal moom njiitu réew mi nag jamono bi dafa war a jël en main la nga xamante ni daal moo di loolu la ko sénégalais jox daal ngir doxal li nga xamante ni moom moo di réewum Sénégal ci situation bi nga xamante ni nag moom la Sénégal di jànkoonteel jamono bii nii. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram fàcce ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey nag yaakaar naa boobu ba léegi ñu bëri ñu ngi doon laaj situation bi fu mu toll, waaye tey nag dinañ leen ko tegtal ngeen déglu ci làmmiñam ak seen nopp. Mu di Mamor Sarr mi nga xamante ni mbokk yi si yéen a taxaw woon ba tey jii ne nag mu am la nga xamante ni moom la waroon am ngir fajoo ko. Alhamdulillah, opération bi réussir na. Dem nañ ci Mamor Sarr, taataan nañ ay kàddoom. Li ñuy def rek moo di bàyyi leen waxtaan bi nga xamante ni fegg nañ ko ak moom ngir ngeen déglu ko. Mbokk yi, ñu bàyyi ngeen teewlu ko.
Kon Yàlla na ma fayal képp ku jàpp ci man rek ak képp ku ma taxaw ba ma toll fii ma toll ba ma wér. Wér naa de. Su ma la nee wéruma damay fen, wér naa pelek. Barke Yàlla wér naa. Góom dong moo ma dese, mais wér naa. Bu du woon góom bi nii, ah kon nga xam ne wér naa. Wér naa de, sant naa Yàlla, ndaxte daal man ma sant naa Yàlla di santirutuma weñ guy métti, santirutuma góom, santirutuma dara. Fi may toog nii di wax ak yow, wér boo ak wér ak féex sama yaram moo tax may wax ak yow.
Nañ la bu baax a baax.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen sant, di leen gërëm.
Man tey daal da ngaa sawar di reetaan ak yooyu.
Dëgg Yàlla damaa kontaan nag.
Bokkut ak bi ma dee.
Moo tax daawoo lekk daawoo
Waaw, feer yi moo nekk sama yaram bi. Yenn saa yi mu def may ci buru, yenn saa yi ma nekk tamit di ko xalaat, di ko xalaat ak nan laay def ba mu deñ. Te aw ma si mel ni pexe, fu ne dem naa fa. Parce que Yàlla, képp koo xam ne fii waxtaan ma ne ma dem fa rek, dem naa fa. Maire yi ne fii Pout, Malick Ndiaye, dem naa fa. Dem naa si Mamar Ciss, dégg nga ma, mu ne ma dinaa la yebal Ngomeen si Matar Xaali, fekk la fa ñu waxtaanee yow, dindil la feer yi. Ma ne ko waaw. Dem naa fa juróomi yoon, juróom-benn yoon. Beneen bis damaa découragé, ma ne dootuma dem. Ci laa commencé di yëngatu, ma ne léegi comme man yëngu naa yëngu, mun maa gis ku ma dimbali, naa nekk ci li ma war a nekk rek ba Yàlla saa borom ñëw. Après fan yooyu noonu ci laa dem si borom benn toolu xaal, waxtaan ak moom, mu lebal ma xaal, may jaay, lu ma si am ma dem fay ko. Xam nga, ci laa dajeeg yéen foofu noonu, expliqué leen yéen kan man moom damaa am benn jafe-jafe. Ngeen ma jafe-jafe lan la? Man leen damaa ami feer depuis 2021, mu ngi samay tànk, mun ma fexe ba mu deñ, ma bëgg ku ma si dimbali. Ngeen jox ma rendez-vous ma dimanche ñëwal Thiès, ngeen fekk si ma foofu. Ma ñëwee Thiès, ngeen defal ma émission. Avant mu mat 15 jours it ñëwee ngeen fekk ma fii, yëkkati 600 000, ñaari saakoy ceeb, ñaari bidon diwlin. Ceeb boobu ak diwlin ji ba nëgë ni si laay lekk, saa yu ma xëyee si laay lekk. Yaa ngi dégg, amagul, jeexagul, xaajagul. Saa su ma xëyee si laay lekk. Dégg nga ma? Kon man aw ma seen fay. Tax sax man wax sax si rajo daanaka mënu ma ko.
Daay nit da nga ko daan jàppale, jox ko xaalis mu lekk ko, mais daf mel ni daal itam nag opération bi daal, maanaam nan nga dundee opération bi?
Opération bi daal, man moom xaalis bi ba mu ñëwee, dencu ma, laalu ma. Sama ndijaay laa jox mu dem denc si bitig bi ba ni xaalis bi matee. Amul dërëm bu ma si lekk, lépp si tànk bi lañ ko def. Lu dul ñaari saako ceeb yi, ñaari bidon diwlin yi ak xarum tabaski mi, loolu laa si leen. Leneen li si des yëpp aadaa ngi nii taxaw, du ma ko nëbb dërëm. Tànk bi lépp la leen ko def, amul benn ñaar dërëm bu jàdd jëm gauche wala mu jàdd jëm droite. Li ko taxoon, li taxoon ma wax daal, si loolu laa ko def moom. Wax dëgg si Yàlla, si loolu laa ko def. Amul fenn fu mu dugal dërëm lu dul si tànk bi.
Mais na nga dundee itam nag maanaam hôpital, sa diggante ak ñoom ak itam mbaa amul woon ay jafe-jafe ci côté rajo?
Déedéet, déedéet, lépp taw féex. Départ ba fee lépp taw féex la. Waaw, lépp taw féex la.
Mais bi fee dañee, lan nga njëkkee ak sa yaram? Maanaam mooy jour bi nga paree opération, lan nga njëkkee ak sa yaram?
Xanaa taw féex rek, féex féex. Man métit sonalu ma ba léegi ni affaire bi ba ni may waxee yow, métit sonalu ma si. Barke Barke Seydina Mohamed, métit sonalu ma si, amul ma si benn problème.
opération bi. Par rapport ak balaa feer yi dañ.
Waaye tey laa gën a am wér, tey laa gën a féex, tey laa gën a am wér. Billaahi, tey laa gën a féex, tey laa gën a am wér, tey laa gën a oyof. Wóor na ma ne ba ma defagul opération, lu fekkoon ne ñaar laa man, tey bu ma wéree nii nii nii, mën naa juróomam. Waaw, su ma wéree nii nii nii, lu ma doon def rek mën naa lu ko raw. Waaw.
Nan ngay dundee instant yi kon rendez-vous yeeg yooyu?
Rendez-vous yi moom aw ma si benn problème. Wax dëgg si Yàlla, aw ma si benn problème. Saa yi ma waree dem rek, tawfeex day xéewale. Wax dëgg si Yàlla, aw ma si benn problème, aw ma si benn problème. Sama nijaay jàmbaar la trop, waaye yéen kenn du yéen, kenn du yéen. Ndax 5 at Yàlla yi lëmm ay weñ ne si sa tànk. Xool dëkk bi ni mu ngandee, ñaata dëkk fii, ñaata nit a ma fi xam. Man tund wi tey jii ñaata nit moo ma fi xam. Te am na ñoo xam ne tey jii waxuma la li ngeen ma defal de, mais ñoom su lu ma bëggoon a jënd ñoom ñu jënd ma ak lu ma yor man. Dégg nga ma? Waaye affaire bi du foofu, affaire bi si xol la, te du tamit du si poos, lépp si xol la, xol. Te xol bi mooy yéen. Ndax yéen su fekkoon ni seen xol melul noonu, kon du ngeen ko xalaat si man. Mais da ngeen a jàpp ni yow sa mag laa mën a doon, wala sa rakk laa mën a doon, wala kii jàpp ni moom sama mag la, sama mag la mën a doon, wala rakkam laa mën a doon. Kon moom bu nekkoon rakkam wala mu nekk magam tamit, ni mu sonnee si man nu ko raw lay sonnee si kooku. Kon. Donc fii ak 2 jours bu ma tànnee damay wut sareet duggaat àll ba. Yaay ni ma mukk, fii lañ ko doon waxee sànq fii. Ma ne ko man yaay xaw ma toogaay, liggéey laa xam, te xaw ma tamit tàllal loxo nit. Mun ma waaye taxaw toogal ba wér rek. Dégg nga, man yend gi may yend si kër gi sax damaa déranger. Su ma sañoon suba bu ma xëyee, barke Alxuraan, kenn du ma gis fii.
Maam Mor nag itam nag il faut nga toog nag ba wér, te nag xam nga nag maanaam boo wéree tamit nag itam xam ne li ki topp.
Lu ma liggéeyee lépp lu ma am rek sama njaboot, sama kër. Ndax man xaw ma lu dul liggéey, jaamu Yàlla ab sama njàmbur. Du ma wax si nit lu mu xamul, du ma jëw si nit lu ma xamul, du ma lekk alali jàmbur.
Yaa ngi dégg? Boo fi tegoon say million fii lu mu bari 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 te neewoo ma si jël si dërëm bi, ah, du ma ko mos a laal. May na ma tool fii si tool yi. May yar, may dawal ay oto jàmbur parce que ay 15 ans yoo xam ne maa ngi yor si Njaga Njaay. Bon, borom oto yaa ma gën a xam, dañ lay exploiter rek. Damaa dawal daal ba sonn, man sonn naa, xam nga, aw ma néeg bu baax, aw ma dara, takk soxna sax mënu ma ko. Mujj ma ñëw dagg sama kër nii. Gis nga fee weñ gi commencé. Passé woon naa taatu Dakar gee, àggoon naa fa. Maa ngi guddee gee ngay seen, yeggoon naa fa. Mais yii parcelle bee dama koo jaay, ci laa tabax néeg bi. Dégg nga ma? Depuis boobu ba léegi ni bi ma jaayee tabax néeg bii, ma dem jaay tool bee jënd si benn oto. Oto bi defe naa 6 mois laa ko dawal.
Accident bi daal di am.
Accident bi am.
Mais di nga amaat beneen, incha Allah.
Ah, bëgg naa ko de. Kàttanu Yàlla.
Incha Allah rabbi.
Bëgg naa ko de. Waaw, moom bëgg naa ko moom. Wax dëgg Yàlla moom bëgg naa ko ndax moom laa xam, xaw ma leneen.
Di nga ko am incha Allah. Xam naa kon mbégte rek ak kontaante pour doon leeral ñi nga xamante ni ñoo ngi seetaan def seen dërëm ak seen ñaar dërëm, xam ni kat Mamor mi ngeen itam nag doon jàppale tey jii Yàlla dimbali na mu def opération bi. Kon kàddu gu mujj gi mooy.
Feex naa de moom daal, képp koo xam ne def nga sa dërëm si man daal, maa ngi ñaan Yàlla buur bi sunu borom, yal na la Yàlla defal tawféex, defal la ndam, defal lay xéewal.
Te sëñ Abdou Salam Sarr itam tamit moom dafa am lu mu waxoon. Am na sax lu mu itam nag defoon lu am solo. Tabaski bi am na lu mu andi woon moom sëñ Abdou Salam Sarr ba ak jàmm. Te def ma itam tamit mooy keroog tamit déggante ngi nii.
Waaw, déggante nañ ñu ñaar, am na lu mu def. Waaw, wax dëgg Yàlla am na lu mu def. Waaw wow.
Moom itam ñu nga sant ko.
Waaw, moom it moom aw ma fayam de. Moom mooy sama baay de. Ginnaaw Yàlla ak yonent bi, man sama baay gaañu na. Waaye moom jàpp naa ko muy sama baay man.
Incha Allah.
Man moom Baay Abdou jàpp naa ko muy sama baay ndax moom sama papa Abdou Sarr la tudd. Waaye àggul si Salaam Sarr ji. Ah, maa ngi ak télé de, te maa ngi seetaan télé. Yaa ngi dégg, am na yu may jàkkaarlool. Kon nag loolu tamit li may teg si sama bët si télé mooy comme li ngeen ma defal nii rek. Dégg nga ma? Kon man it su ma gisee lu mel noonu ba sama bépp sama mbokk bu gis lu mel noonu tamit war nga saa def sa effort. Parce que affaire bi du dooley kenn de. Mbooloo la de. Barke Rasulullaay, aw ma seen fay, billaahi. Barke Alxuraan. Li si des nag àggaleel ma ko.
Incha Allah.
Àggaleel ma ko.
Aada, xam naa du ñàkk nag ñaari kàddu rek ci suñu yaay ji moom itam rek, ndax mu ñëw itam toog même bu dee ñaari kàddu sa aada.
Xanaa mbégte rek, mbégte ak kontaante, ndax Mamor mii maa ko jur. Mamor am na jom. Mamor li ko dal ba mu ko dalee ba nëgëni, bu doon ku ñàkk joma dana yor bekke mi di wër di yalwaan, waaw, wala muy ñaanum dimbal. Mamor taxani na jaay, Mamor for na feeraay jaay. Mamor bëggul njabootam gi xëy mukk ndekki wuñu, bëgguñu ñu xëy añuñu, bëggul reer jot reeruñu. Ataay bu ko waree naan bëgg na ko, su ko amee bu ko amul yëpp am na jom yi, dana ko lijjanti ba andil ko soxnaam si. Sant naa Yàlla, sant Mamor, sant soxnaam si di ko muñal, ndax Mamor amul doole. Kii muñ na ko. Ku ñëw ci kër gi xam ne borom kër gi amul doole. Lépp lu mu mënti doon it am ndimbal lay doon ci moom. Waaw, da nit ñee ko jàppale rek. Ñi nga xamante ne nag jàpp nañ ci tànkam bi, man saa bu ma masaa julli gi ñaa jënd Serap Fall, maa ngi ñaan ni Mamor Yàlla na ko Yàlla may xéewal gu mu dindee weññi ci tànkam bi, ndax metti na te amul lu ko ko dindil te xamul fu muy jëm. Ah, ñi nga xam ne ñoo ci jàpp ba Yàlla dogal weer bi deñ, li ñu ko war a defal lépp defal nañ ko ko. Ada sant naa ñi nga xam ne ñoo ci jàppoon ñëpp, ku am sa dërëm, ku am sa ñaar dërëm.
Ñuy suivre revue de presse ak fait divers bi, revue de presse ak fait divers ñoo ngi sant.
Waaw, ñoo ñëpp jàpp nañ ci. Ah, sant naa leen, gërëm naa leen. Waaw, képp koo xam ne jàpp nga ci rek, maa ngi sant Yàlla, di la sant, di la ñaanal fa nga bëgg a yegg, Yàlla na nga fa yegg yaag sa njaboot. Waaw, ñi nga xamante ni bii def nañ ci seeni alal, ak ñi amoon yéene te defuñu ko, ak ñi bëggoon a def te defuñu, ñooñu ñëpp sant naa leen, di sant bokki dëkkandoo yi.
Kon nag mbokk yi, mu ngi noonu, ñun ñëpp ñoo ko déggandoo. Kon nag ku ci waaye def sa dërëm daal, xamal ni ni ko Mamor waxee rek, nee na daal jamono bi wér na pëlëng. Sant na Yàlla bu baax a baax mbokk yi. Waaye nag moom nag day nit ku nekk nit ku jàmbaare, mais ku xool situation am nag xam ni kii jar na jàppale. Xam naa nag dina am yeneen itam nag action yu nga xamante ni dinañ ko ci jéem a taxawu Ba léppam dox, ndax nag d'accord, jàmbaar dëgg la, gore dëgg la, waaye am na nit ñoo nga xamante ni duñu wax seen soxla, mais dañuy naan nit nag boo xoolee rek di nga xam. Am na nag fu ñu jëm ak moom, waaye daal Yàlla baax na, Yàlla na jóg ak jàmm rek mbokk yi. Waaye daal fu waay nekk ci biir réew mi rek xam leen ni ko daal bég nañ lool, ziar leen bu baax a baax. Am nañu mbégte kontaante mbokk yi, fu waay nekk rek ci biir réew mi nuyu nañ leen bu baax a baax, ziar leen mbokk yi. Noonu nag la ñuy nuyoo bu baax a baax nag mbokk yi, yaay émission bi Adja Soukay Diouf, nuyu ko bu baax a baax, ziar ko, jox ko wàccuwaayam moom itam ak mbooloo mi njabootam. Suñu papa Alaaji Mawar Mbaye moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam ak njabootam yëpp macha allah. Suñu sëriñ, suñu xalifa Thierno Ibrahima Dia, di xalifa Thierno Abou Dia ca Mbour 1 Thiès ak Som, nga xam ne nag ndeysaan tundoo yëpp moom mooy suñu xalifa macha allah. Ziar ko bu baax a baax, ndax moom itam bokk na ci ñi nga xam te ne bis bu nekk rek ñu ngi bàyyi xel, di sàkku nag mu ñaanal émission ñi teewlu émission bi yëpp macha allah. Mbokk yi tamit nuyu bu baax a baax Alaaji Cheikh Thiam depuis Italie, ziar ko bu baax a baax macha allah. Di suñu itam pa bopp moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Oustaz Medoune Diop ñu ngi koy ziar, Oustaz diaspora bi moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér macha allah. Nuyu itam bu baax a baax Gata Clarisse sama jigéen bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah, ak sama jarbaat yi ca kër ga. Suñu yaay Adja Madi Diop moom itam maa ngi koy nuyu bu wér macha allah, jox ko wàccuwaay moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Suñu mag yi ñoom soxna Adama ay sotu kan borom kër yaa xari Evans macha allah, moom itam nuyu ko bu baax a baax macha allah. Nuyu itam tamit mbokk yi bu baax a baax Oustaz Medoune Diop di ko ziar bu baax a baax macha allah. Abdou Aziz Mbaye moom itam maa ngi koy ziar bu wér macha allah. Abdou Khadir Cissé moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Abdou Khafour Diouf maa ngi koy ziar. Abdou Aziz Seck borom Nimzaat moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Abdoulaye Diop borom Italie maa ngi lay ziar. Abdoulaye Ndiaye yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah. Adja Fari Ndiaye moom itam maa ngi koy nuyu bu wér macha allah. Adeline Diatta sama yaay bopp moom itam, ak itam nag Valérie Diatta, yéen ñaar ñëpp ziar naa leen bu baax a baax macha allah. Nuyu tamit bu baax a baax Adja Wuri Fofana nag di maamu émission bi, ndax nag ndeysaan moom saa su nekk rek dafay woote wane mbégteem, te xam naa ne nag ay atam macha allah coono rek la macha allah, waaye daal nañ ko ñaanal Yàlla ya maam booy Yàlla na fi gën a yàgg te wér. Nee na ma man daal su ma xëyee rek yow rek laay déglu, loolu nag satisfaction ki suñu maam jooju macha allah, di sàkku ci moom ñaan, waaye rek mu ñaanal képp ku nga xamante ni mu ngi ñu bàyyi xel macha allah. Aji ñaa nag borom Kër Massar, xam naa nag moom sama xam naa ni moom xam naa ni yenn saa yi nag mu def ma lu nga xamante ni xam naa ni su feeñoon fii di ngeen naan maa tooñ, fekk nag moom moo ma tooñ, ndax yenn saa yi daf may woo di ma attaqué di ma tappaas ndax benn jëmm. Waaye nag garaawul, am problème, baal naa ko nag. Di ndeysaan di ko baax moom tamit nag aji ñaa nekk ci diwaanu Kër Massar macha allah, di suñu itam jigéen bopp, di ko nuyu bu baax a baax, ñaane ko Yàlla, Yàlla ko Yàlla sàmm. Waaye daal xam naa daal su bàyyi woon daal xeer yi may sànni, ndax xam naa ne nag damay bañ a wax ñu ne man maa ko tooñ, ndax xam naa ni carrément su ma waxee lu ñu boole di ngeen ne man maa tooñ, te xam naa nag nit ñi moom la ñuy faral, waaye garaawul, baal naa ko macha allah. Nuyu tamit bu baax a baax Alassane Gàkko moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Aliou Diallo borom Risatool moom itam borom doomu Sanjiri maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ali Thiam sama waay bopp moom itam di sama nijaay bopp maa ngi koy ziar bu baax a baax. Amady Kara Sow moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Amadou Demba Ndiaye Sokone maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ahmed Ba moom itam maa ngi koy ziar bu wér macha allah. Amina Salma Dieng moom itam maa ngi koy ziar borom Maroc ak itam Souleymane Guissé maa ngi leen ziar bu baax a baax. Ak itam Modou Mbaye borom Nouadhibou bu suma jiwoon maa ngi koy ziar bu baax a baax. Soxna Ana Afia moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Adja Ndeye Ndiaye Monaco moom itam di suñu itam nag magu bopp di jaamu tukulóor nag moom itam, ndax nag moom dama ko boole ci loowu maanaam présidente des jaamu tukulóor. Xam nga amoon nañ président, léegi nag moom Ndeye Ndiaye Monaco xam naa ne daal dama koy def rek présidente des jaamu tukulóor, ndax moom xam naa ne su ma xefee léegi mu nekk sama buur, te nag loolu duma ko may macha allah. Nuyu itam bu baax a baax Serigne As Diop bu Serigne Moussa Bass Alamine maa ngi koy ziar bu baax a baax. Soxna Awa Badiane yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Adja Awa Funa Chiru moom itam suñu yaay bopp mu ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Babacar Diop maa ngi lay ziar. Babacar Seck borom États-Unis maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Bilal Sey borom kër Sëñ Tuubaa Barñi maa ngi koy ziar bu baax a baax. Boubacar Diallo yow itam maa ngi lay ziar bu wér macha allah. Cheikh Omar Fall Mbour maa ngi lay ziar. Chérif Alhassane Salman Haydara mbokk yi ñu ngi koy nuyu itam bu baax a baax, nga xam ne nag moom itam jamono bii mi ngi waajal umra bu rëy macha allah.
Ci diwaan États-Unis, waaye itam daal fu waay nekk rek ci biir réew mi nag mën nga jokkoo ak moom, ndax nag umra bi daal ren ji spécial gàmmu lay organiser ca rawdu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag moom bu ko defee wàcce na macha allah. Moom Chérif Alassane Salamane Aïdara ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax macha allah, di ko ziar bu wér macha allah depuis Ohio, di ko ziar bu baax a baax. Cheikh Talibou Yemaane moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Kumba Diop borom Nord Foire maa ngi koy ziar. Kumba Kan maa ngi koy ziar, sama magu bopp moom itam di suñu xarit di suñu soppe Alaaji Jaaw Barcelona moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah, di ko ziar bu baax a baax macha allah. Mu nuyu ñu itam nag képp ku nga xamante ni daal yaa ngi ci Barcelone, waaye itam nag mu ñu jox ko nuyoo waa Gambie mu joxoon ñu leen ko macha allah. Moom itam Jaaw Barcelona ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Génn bu mbaala moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax. Jibril Meng moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Sama papa boobu El Hadj Mamadou Soumaré moom itam maa ngi koy nuyu bu wér macha allah, di ko jox wàccuwaay moom itam macha allah. Ak itam nag jaamu tukulóor maa ngi koy ziar bu wér. El Hadj Kayre moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Elimane Sarr moom itam di sama goro maa ngi koy nuyu bu wér. Fat Bintu Ndiaye maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Ibou Sow borom Espagne moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ibrahima nag borom Suisse, waaw Ibrahima Mbodj moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax ndeysaan, ndax nag moom ndeysaan Ibrahima borom Suisse daf ñu itam nag ñëw bettee barki démb seet si ñu macha allah, gisanteeg ñun saafonteeg ñun, donte sax yàggu fi Sénégal, waaye itam daal fexe na ba gis ñu yëkkati macha allah teranga yu bëree bëri teg ko suñu loxo nag wane rek daal maanaam macha allah ni muy bàyyi xel émission bi. Kon daa itam nag moom Ibrahima di ko ziar bu baax a baax, itam nag ziar soxnaam bu baax a baax macha allah. Nu itam bu baax a baax Ibrahima Thiam borom Italie maa ngi koy ziar bu wér macha allah. Nu itam bu baax a baax Ibrahima Diop macha allah borom Espagne maa ngi lay ziar. Idrissa Lo maa ngi lay ziar. Ismaïla borom Suède yow itam maa ngi lay ziar bu wér macha allah. Waaw Ismaïla borom, waaw borom Suède moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Waaw borom Suède maa ngi koy ziar bu wér macha allah. Idrissa Lo itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Ismaïla Thiam borom Rosso, waa Ismaïla Tall maa ngi koy ziar bu baax a baax borom Rosso. Las borom Marseille moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Nuyu tamit bu baax a baax Ibrahima Diop borom Espagne. Itam Marama bo doomu Adja Ndeye Ndiaye Monaco moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Soxna Maguette maa ngi koy ziar itam bu baax a baax. Maymuna Jara maa ngi lay ziar bu wér macha allah. Mame Diarra Bousso borom Canada moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Malick Sène moom itam depuis Tassette ñu ngi koy nuyu bu wér macha allah. Mama Aïcha Ba borom Pout ak soxna Maymuna yi maa ngi leen ziar bu baax a baax ci diwaanu Pout. Mama Yacine Guèye moom itam borom Tëngéej ñu ngi koy nuyu bu wér macha allah. Mama Mame Diarra Ndione di itam nag bokk nag ci moom nag xam naa ni moom mooy vice présidente des Jaam Tukulóor du Sénégal, maa ngi koy nuyu bu baax macha allah. Maa ngi nuyu itam bu baax a baax Mamour Ibra Guèye moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Mansour Ndione Ndione Kaana maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Suñu xarit suñu soppee Alaaj Ibrahima Guèye moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Bëgg fàllu maa ngi koy nuyu bu wér di ko jox wàccuwaayam, ndax itam moom tamit saa su nekk rek macha allah mi ngi joxe ay itam nag gis-gisam ci émission bi ni muy doxee macha allah. Xaaj Maodo Anne maa ngi koy ziar bu baax a baax, maa ngi koy ziar depuis États-Unis moom itam. Marika depuis Ziguinchor maa ngi koy ziar. Massar Dieng borom Italie maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah. Mbay Jaase yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mbay Ndaw yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Adja Ndeye Khady Diop Koungheul maa ngi lay ziar. Modou Fall borom Turquie moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Modou Habib Seck moom itam ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Xaaj Mor Ngom borom Portugal maa ngi koy nuyu bu wér. Mor Diop moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax borom Joal nuyu itam bu baax a baax. Mori Diallo maa ngi koy ziar bu wér macha allah. Mohamed Sarr ñàkkul moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax Alaaji Moussa Dia borom Kidira moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah, di ko jox wàccuwaayam bu wér ci diwaanu Kidira di fa amal taxawaay yu am solo moom itam macha allah. Moussa Diop moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Moussa Diop itam bu borom Jandeer ak Moussa Diop borom Kër Massar macha allah. Moustapha Mbaye yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Adja Ndeye Badiane Boy moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ndiasse Meng maa ngi lay ziar. Omar Ndiaye yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Omar Si borom Côte d'Ivoire maa ngi koy ziar. Oumou Si suñ jigéen bopp moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ousseynou Diagana moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Ousmane Sow borom Allemagne moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Oustaz Medoune Diop, Pape Gora Seye maa ngi koy ziar. Pape Sène moom nag képp kuy sama jaam jàppal ni daal moom mooy sa président. Kon nag Pape Sène daal moom mooy président des jaam tukulóor. Adja Ndeye Ndiaye Monaco mooy présidente bi, soxna Maam Jaara Ñoor mooy vice présidente bi. Léegi nag yeneen poste nag ku bëgg rek da ngay bindu nga ni ma nangu naa rek ma jox la ci poste yi macha allah. Man daal nee naa leen kenn rek laa nekkul président mooy njiitu réew mi, te nag man coow laay bañ. Xam naa nag instant bi moom xam naa ne Aji Ndiaye moom mooy wax lu ko neex. Waaw, xam naa instant nag moom, xam naa ne instant moom mooy Aji Ndiaye moom mu ngi may wax lu ko neex, waaye garaawul moom sax ci sama jaami la bokk léegi, garaawul am problème. Ñu itam bu baax a baax Alaaj Sada Sarr moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Salamata Baro borom xayra laaw maa ngi koy ziar. Sëñ Saliou Seck moom itam maa ngi koy ziar. Sëñ Abdou Khadir Mbacke moom itam maa ngi koy ziar ca Touba. Sëñ Moussa Fall moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Sëñ Badou Silla Kaffrine Moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Sëñ Dame Sylla, nuyu itam bu baax a baax. Soxna Mbacke, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Soxna Thiané Seck borom Espagne, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Thierno Seydou Nourou Kane depuis Espagne, moom itam ah yàlla baax na, moom itam depuis fële ca Ouest Foire, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Thierno Seydou Nourou Kane, Saltige Mbaye Dione, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Mbokk yi, Saltige Mbaye Dione na ko ñëpp ñaanal, ndax temps yi dama moom benn cas bu nga xam te ne nag jaaxal na ma lool, macha Allah. Ma woo ko, ndeysaan, mu def ci ay taxawaay bu rëy, moom Saltige Mbaye Dione. Kon daal moom itam daal xam leen nag maa ngi koy sant bu baax a baax, macha Allah, ndax nag def na ci taxawaay bu am solo, macha Allah. Ndax nag bi ma ko waxee kii moom sama ma kaala tegu ci baat, dafa ñëw itam rek daal di taxaw taxawaay bu am solo, mbokk yi. Kon nag moom itam daal Saltige Mbaye Dione ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Sëñ Abdou Salam Sarr moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér, jox ko wàccuwaay moom itam, macha Allah. Mbokk yi nag itam nag ñi ci commentaire yi, Souleymane Camara suñu fidèle internet, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Matar Sarr moom itam maa ngi koy nuyu, nuyu itam bu baax a baax. Sala Dia moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Mbay Ndaw moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, nuyu itam baax a baax. Kevin Massé di suñu papa bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Laxaat Diop moom itam maa ngi koy ziar bu wér, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax MD Malek moom itam borom kër yi, maa ngi lay ziar. Moustapha Fall 67 89 maa ngi lay ziar. Nuyu itam bu baax a baax Dame Ndiaye, merci beaucoup à toi aussi. El Hadj Abdoulaye Mbeng 6 moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax kii di LGYE 13 moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Soxna Awa Xuna Siri suñu yaay bopp Ali Thiam Awa Ndaw borom kër yi, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mor Ngom Pape Diouf, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax depuis Italia, nuyu ma waa Italie yëpp. Mohamed Kane, yow itam maa ngi lay ziar bu wér. Kumba Kane maa ngi lay ziar. Ndey Diallo borom kër yi moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Sama yaay bopp Aminata Diop moom itam depuis Paris maa ngi koy ziar. Aïssatou Sy depuis itam fële nga xam te ne nag moom moo di ci diwaanu Lyon maa ngi koy nuyu. Pape Cissé Pape maa ngi koy ziar. Nuyu itam bu baax a baax Jaaret Daat maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ana Fallou maa ngi lay nuyu bu wér, macha Allah. Mansour Ndione Ndione Kaana, Jibril Guèye yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Bilal Sey borom kër Sëñ Tuubaa Barñi ak itam Ndey Balla Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Mbokk yi, xale bi nag ngeen di gis, mbokk yi, dafa daal di itam réer. Xale bi mi ngi dëkk ci diwaanu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Moom nag mi ngi wuyoo ci turu Mama Rama. Mi ngi dëkk daal ca Fayu. Koo gis rek, macha Allah, comme ni nga ko defee noonu rek, mën nga itam nag partage ci 77 586 45 76. Moom nag depuis le 16 juillet ba tey daal kenn gisu ko te kenn xamul fan la dugg ci diwaanu Thiès kaay, quartier Fayu. Xam naa ni sax dinañ fexe itam daal am ay itam nag témoignage mbokkam ngir nag ñu dimbali ñu, ndax instant bi daal ay waajuram jaaxle nañ trop, ndax xale bi dafa xëy rek kenn gisu ko. Mu nekk daal mbir mu doy waar tey jii nag, tax itam daal ay mbokkam yëpp daal di itam jaaxle, jaarale ko fii daal. Ku ko mën a gis rek, mbokk yi, mën nga ñu woo ci 77 618 62 08 wala numéro bii nga xamante ni moom ngeen di gis ci écran. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaan, mbokk yi, di leen fàttali rek nag mën ngeen envoyé seen ay faits divers ci 77 618 62 08, 77 618 62 08 wala 75 525 52 16. Yooyu yëpp nag, mbokk yi, nekk daal ay jokkuwaay yu nga xamante ni mbokk yi ku fa aw, incha Allahu taala di nga ñu itam nag jot ngir envoyé ñu la nga xamante ni daal moom moo di seen fait divers. Jaajëfal bu baax a baax nag équipe Thiès Info bi yëpp nag, mbokk yi, commencé ko nag par borom kër gi di Omar Sylla nga xam nag itam nag, mbokk yi, moom bis bu nekk rek mu ngi ciy def liggéey bu am solo nag ngir itam daal émission bi mën a jaar yoon. Mbokk yi, am nañ mbégte kontaante. Mbokk yi, fu waay nekk rek ci biir réew mi daal, xamal ni que nuyu nañ la bu baax a baax, jox sa wàccuwaay. Mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm, ba suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf.